Yaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ak Tas Info si waxtu wu nekk, saa su nekk, fu ngeen mën a nekk mbokk yi ci mim réew Sénégal wala bitim réew, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum. Man la seen mbokk Mamory Seye, ma jàkkaarloo ak docteur Modou Fall. Ñu fas yéene nag daal di seq waxtaan wu yaatu jëm si wàllu wér-gi-yaram, rawatina weer koor wi nga xam ne nag moom la ñu dugg si ni le, ñu fas yéene rek daal di waxtaane lu jëm si loolu. Bëgg na ngeen ànd ak ñun jotaay bu baax a baax mbokk yi, gën leen abonné fii ci Tas Info ngir mën a topp sunu ay programme lu si am solo la. Docteur Modou Fall, maa ngi lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi, ñu dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maam Mori, noo ngi lay fay nuyoo bu baax, di la siyaar, di nuyu tamit bokki waa Tas Info gi yëpp. Sant na leen bu baax ci programme yi nga xamante ni mi ngi fi am yëpp. Bismillah kon ci waxtaan bi.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo docteur Modou Fall. Ñu fas yéene woo ànd ak yow si waxtaan bi si lu yaatu. Fi ma bëgg ñu doore fa nag mooy sénégalais, wàllu wér-gi-yaram ndax farlu na si lool wala safaan ba nga gis moom moo di ni xaw nañu ko doyee dal tuuti daal. Su ko defee loolu doon bunt bi may tamit ñu gën a xuus fàttalante ak ñoom, waaye bàyyi loo leen xel tamit si yu bëri daal.
Waaw, jërëjëf Mame Mori. Ah, loolu de moo am ci sunu réew mi, moo di ni wàllum wér-gu-yaram xaw nañ koo soofantal lool, surtout ci li nga xamante ni moom la ñu lekk. Ndax kat waxtu koor gi sax bu ñëwee nañ war a lekk sax, maanaam seetluwuñ ko na nga xamante ni noonu lañ waran di naane, duñ ko ni defee. Xam naa yooyu yëpp ci biir waxtaan bi yu bëree bëri dina ci mën a feeñ.
Kon daal docteur Modou Fall, gis nga ni wàllu wér-gu-yaram dañu ko soofantal si mim réew. Loolu tamit doon lu doy waar. Wax nga ko tamit si weeru koor wi, mu doon loo xam ni ñu bëri xiif bi ni yendoo dafay tax ñu dajale li ñu waroon lekk si bëccëg bi lépp, bu ñu dogee bëgg a dóorandoo lépp. Yow rafetlu nga loolu wala su fekkee tamit noonu la war a demee, ndax dafa am ay xeetu lekk yoo xam ne bu leen neexee mën nañ ko dajale dóorandoo ko, wala maanaam ak yum ci mënti doon rek waruñu ko doxalee noonu?
Loolu nag mooy danger bi, ndaxte nit ñi dañuy xaar ba ndogu jot ñu bëggale dajale lépp li nga xamante ni moom lan manqué woon ci journée bi, ñu lekkandoo ko ci benn barab. Loolu nag lu ci bëri muy indi gàllankoor yu bëree bëri, ndax di nga gis koo xamante ni dina ndogu ba pare, waaye fa mu toog du fa mën a jug. La koy waral mooy lam lekk moo bëri. Di nga ca gis koo xamante ni maanaam commencement ba rek ci début koor gi ci lay feebar, ndax lan lam dajale ci lekk moom la waroon a dajale. Maanaam daal système bi nga xamante ni moom la waroon a def moom lañ deful. Lu ci bëree bëri dañuy xool rek ñoom ci ni kat lii ma perdoon ci journée bi daal naa ko dajale.
Nga jàpp ni système bi ñu waroon def lañu deful. Yow boo leen doon xelal tey, lan nga leen di xelal ci wàllu xëdd? Am na ñu ko fonk ba lañu cee jël itam, dañu jàpp ne bu ñu ko jëlee war nañoo mën a woor ba bés bi jeex te duñ yëg koor gi. Bu ñu dogee tamit, comme ni nga ko waxee nii, dañuy dajale ay xeetu lekk yu bëri, lekk ko ba duñ mën a jóg fi ñu nekk, mu jural leen itam loraange ci seen wàllu wér-gu-yaram, war gën leen ko jural sax laay wax. Tey su leen noo xelal si wàllu googu noonu, lan nga leen di wax?
Waaw, bu njëkkee ci ñi nga xamante ne dañuy ndogu, waxtu wu ni ndogu ñoom mën nañoo naan tuuti ndox, waaye waxuñu nag ndox mu sedd, waaye ndox mu yem. Léegi naan ca tuuti, gannaaw ba naan lu tàng, moo xam café la, moo xam meew, moo xam ñi préféré dute. Léegi ñoom dañ koy boole tamit mburu. Gannaaw ba nag mën nañoo toogaat ab diir bu yàgg ngir door a mën a lekkaat, ndax kat waxtu woowu looloy gën bi mooy waxtu wi nga xam te ne yow ndogu nga lekk mburu ba pare naan. Waaye waxuñu nag foo toll ngay naan glace. Am na ñoo xamante ne dañuy sonn mar ba nga xamante ne lépp dañ koy bëgg a dajale ci benn yoon. Am na ñoo xamante ni waxtu woowa ca la ni dajale la fa ne ci glace lépp bëgg koo naanandoo. La gën nag moo di ni nga naan ci tuuti ndox, ndoxum glace, boole ci jus tuuti. Jus nag jus naturel yi moo gën, waxuñu yi nga xamante ni danga koy xooyal ak yeneen yeneen yëf yi fan yoo xamante ni mën naa indi nit ki ay jàngoro. Léegi boo jógee ci loolu nag mën ngaa toogaat diir bu yàgg ngir door a mën a reer, ndax bari na ñoo xamante ni dañuy dajale ndogu bi ak waxtu maanaam ndogu mburu bi ak ñam yi, muy ceeb ak wala ki togg supp wala ki togg leneen. Am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a boole lépp ci lu matul une heure de temps. La gën nag moo di ni nga toogaat lu diir bu yàgg door a lekkaat. Waxtu woowu nga lekkaat nag.
Mën ngaa toogaat ba fajar. Ki nga xamante ne nag mooy lekkaat ci fajar gi, moom mën naa lekk lu xaw a yembamaay rek, moo xam ci lu jëm ci laax wala yeneen maas goo xamante ne mel na noonu. Ndax kat ñennet ñi bu dee ci ceeb la sax, bu niinee da leen di sonal, ndax kat moo leen di indil xërñeeng, maanaam ñennet ñi buñ xëyee ci suba gi rek mu indi leen ay waccoog yooyu. La gën nag moo di ni lekk loo nga xamante ne day yam, moo xam laax la, moo xam fonde, moo xam yeneen yoo xamante ni daal dina xaw a woyof, nga xam ni kat dina la mën a téye. Loolu daal moom la ñuy conseillé ñi nga xamante ni ñoo war a woor.
Seen YouTube bi leen di gën di jege saa su nekk, mbokk yi, gën leen fi abonné ngir ngeen di am lépp li fi bàyyi ko. Tas Info, xibaar yu wér te wóor lañ leen di jottali saa su nekk, émission yu amul fenn lañ leen indil. Abonné leen ngir dara bañ leen raw.
Jërëjëf docteur Modou Fall, loolu nekk lu am solo. Ñi nga xam ni li ñu dajale su waxtu dog jotee, nan lañ koy doxalee ba amale ko ci niñ ko bëggee woon, mooy dara bañ leen ci rëcc. Daf leen doon lu leen jaaxal. Macha Allah, xelal ngeen ci wàllu googu nan koy doxale ba duñ ci am benn loraange. Waaye ci wàllu xëdd tamit, ñi nga xam dañ ko fonk lool, lan lañ ci war a jël mu nekk loo xam ni duñ ci sonn ci bëccëg bi te seen wàllu wér-gu-yaram du ci sooxe tamit, loolu nekk lu am solo. Docteur, am na ñoo xam ne nag ñoom bu ñu dogee li ñuy jël daanaka bu ñu xasee naan café, bu ñu xasee jël, comme ni nga ko waxee, bu ñu xasee dog rek ba naan café, daanaka ni su reer bi ñëwee sax tuuti la ñuy reer, daal di xaarewaat suba, wala bu xëdd jotee ñu daal di naan ku wéyalaa seen koor. Ñooñu kon li ñuy lekk du bari. Ci wàllu googu tamit ndax amuti loraange si wàllu wér-gu-yaram, parce que xiif boo xam dafay continuer, parce que nit ki bu fekkee dafa war ba ngoon lekkul ba suur, xëy continuer waat, ndax loolu tamit amul loraange, docteur?
Waaw, ñi nga xamante ne nag li ñu lekk dafa néew lool, loolu moom du li war ci koor, ndax kat war nga tamit di lekk loo nga xamante ni dina yembamaay lool ci bo nga xamante ne ndog nga. Loolu laa doon wax ci ni am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a dajale ndoo lépp ci waxtu ndog wi. Am na ñoo xamante ne nag duñ ko man, waaye lu matul une heure de temps ci leen ni taajaat reer bi, bu boobaa ñooñu duñ mën a lekk, te am na ñoo xamante ne xëdd duñ ko man. Looloo taxan la gën moo di ni ginnaaw ba nga xamante ni kooku ndogu na ba pare, mën naa toog ba une heure, 2 heures mu door a maanaam def ndogu mu mag mi, muy lekk loo nga xamante ne dina am doole lool. Kooku nag bu lekkee lool, bu xëdd jotee mën naa lekk lu yam loo nga xamante ne dina ko mën a téye, maanaam mu dëgër laay ko, ndax kat ki lekkul lu bari mën na ko indil ay gàllankoor ci fan yooyu, ndaxte yaram wi bu dee mi ngi yëngutu, xam nga dina soxla énergie, muy lu jëm ci suukar ak it yeneen ferñeent yi nga xamante ne war naa am ci yaram wi. Boo xamante ne nag kooku daa ragal koor ba lekkatul, bu boobaa ay gàllankoor la indil, ndaxte la yaram wi soxla bu boobaa du ko am ca nam ware. Loolu tax kat ñooñu ñu leen di conseiller ci boo xamante ne ndogu naan ba pare, ñoom ñu toog diir bu yàgg door a maanaam ndogu, maanaam door a reer, ngir loolu dina tax ba ñoom ñu mën a lekk lu bari. Buñ lekkee noonu, bu xëdd jotee ñu mën a xëdd lu yem. Bu dee ñoom bëgguñu lekk sax, fekk na nag reer nañ reer bu am doole, xëdd bi mën nañu xëddee lu néew loo xam te ne bu dina leen mën a indil ndëgër laay ci diiru koor gi.
Loolu tamit nekk lu am solo, di loo xam ni ñi nga xam ne dañuy jàpp ni li nga yendoo si bëccëg bi boo dogee waroo jàpp ne da nga ko war a dabu ji, ba tax na ñoom dañuy yamale seen lekk lool. Dañu bàyyi xel ci sa kàddu yi. Docteur Modou Fall, wàccaayu lekk yi, bëggoon nga wax ak mbokki soxna yi nga xam ni ñoo nekk si waañ wi ak di toppatoo yu bëri yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, ndax nag da nga koy faral di wax lu bëri, ñun lu ñuy bëri lu ñuy jëfandikoo suñu réew mi xamuñu lu mu doon, lu ci bëri daf ñuy jural ak sooxe bu baax suñu wàllu wér-gu-yaram. Kon ak weeru koor yi nag war nañu gën a yokk bàyyi xel ci yi nga xam ne dañ koy def ci lekk yi, docteur.
Waaw, lekk yi moom lu ci bëree bëri nan koy préparer rek day indil nit jafe-jafe yu bëree bëri.
Moo taxit ñoom ni koy toggee war nañ koy xoolaat bu baax a baax, ndax kat loolu lépp ci biir la jëm. Comme nit ki buy jënd ab médicament sax, ma nga naan lii ci sama biir la jëm, di xool bu baax la nga xamante ni moom la koy moom noonu la ko war a jëfandikoo. Sàkkantuma ak lii nga xamante ni moom itam ak lekk la, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, mu di suñu biir. Di nga gis ñoo xamante ni waxtu wan ndogoo ci la ni commencé togg reer bi, buñ rusee rek fa lañ koy bàyyi, dinañ rusi ba diwlin gi di tàkk, wala mu mujj rusi gi xëm lool. Te xamit yooyu mën naa indi nit ki jàngoro yu bëree bëri. Di nga ci gis ñoo xamante ni ay bouillon la ñuy jël lu bëree bëri def ko ci, te bouillon ku ne xam na gàllankoor yi xamante ni mi ngi koy indil doomu aadama. Bouillon yi nag tàyyi nañ cee tudd benn di indexé, waaye ñu xam ne rek bari na gàllankoor yoo xamante ni yooyoot mooñ ko indil. Naka noonu tamit xorom su bari si nga xamante ni dañ ko ci def, ndax kat ñu bari dañuy utiliser xorom su bari ngir kat bëgg lu saf, waaye day fekk ca kër ga ay mag ñu amee tension amee ko, te ku amee tension lekk xorom su bari ci guddi mën na ko indil gàllankoor yu rëy rëy, ndax mën naa yokk tension bi ci guddi gi, te loolu bari na ñoo xamante ni loolu mën na leen a yóbbal ay lor yu rëy rëy. Naka noonu tamit am na ñu ci def yeneen yëf yoo xam te ne dañ naan day dooreek yu kenn xamul. Léeg-léeg nga gis ci nit koo xam te ne Nescafé sax am na ñu ko ci def ci ceeb yi ngir ni day doore, nga xam ne loolu mën naa jural nit ki jàngoro yu bëree bëri, te lépp la ko waral moo di lan? Ci toggin wa moo indi nit ki jàngoro yooyu. Naka noonu di nga gis ñoo xamante ni ci lu jëm ci naan gi dinañ jël ay yeneeni ay jus yoo xamante ne dañ koy defar, jus yoo xam ne ci ay sunguf lay doon, ñu sotti ko ci ab verre rek mu saf sàpp suukar.